Zarko, da nga am loo ma waxoon ci Modou Lo bi muy bëreeg Ama Baldé. Dama bëgg nga ñëwaatal ma si ñaar rek. Dafa war a dajeeg Boy Niang le premier. Modou Lo caay-caay bi da nga ne dëmm la ci làmb.
Jeexal nga ko, nee nga dëmm la, dëmm ci làmb kay. Ci biir géew, pas ci làmb quoi, ci biir géew.
Mais loolu lan la?
Waaw, mais loolu
contact dañ ko mos a dund ak moom.
Non, Modou, man ak moom suñu contact suñu contact dafay neex, da doon neex, mais kooku maanaam boog bu duggee ci bëre dictionnaire la. Modou Lo bu dee ci bëre dictionnaire la. Boo yi nii muñ ko sonal.
Waaw, ndax dégg naa ci weewu bay ñu ne yow ak beneen mbër rek la daan bëreel di sonn si contact balaa mu leen di daan.
Waaw, mais loolu am na, loolu réalité la, moom xam na loolu parce que moom maanaam mooy li mu la wax rek, dëmm la. Bu ngeen jàppantee ngemb, non, saa yi ñaa am na xew de, ñang am na xew de, xaw ma ndax mu nangu contrat bi, mais mu da koy daan de.
Dégguma la wax, Zarko.
Mu da koy daan de.
Modou Lo day daan kan?
Day daan Boy Niang de si.
Zarko, loolu waaw.
Parce que bëri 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 ñoo bokkul quoi. Qualité bëri bi Boy Niang yore sonalul Modou Lo. Qualité bëri bi mu yore.
Waxoon na bu rek Ama Baldé moo gën a neex.
Moo gën a neex.
Waaw, mais mi ngi noonu, qualité boobu noonu sonalul Modou Lo. Moo Boy Niang bëreem dafa kii quoi, dafa maanaam dafa nonchalant ba mëpp.
Kon mooy li ko Modou Lo waxoon ci signature bi, da ngay cof di dem.
Kañ lañ def signature mu yëguma ko sax.
Ñoom ñaar bi ñu defee signature, loolu ko Modou Lo wax ne ko da ngay cof di dem.
Waaw, mi ngi noonu, mooy Boy Niang kii la, nu mu tuddati, affaire yooyu di naaw di këf affaire yi ci suuf. Ceeli ñaa ceeli la, moom du la fa xaar.
Ok.
Mais Te Modou day xaar quoi.
te Modou dafa mën loolu.
Modou encaisseur la. Ñemewul ñe ragalul ku ko dóor. Mais Boy Niang xama rek français la benn côté quoi, day cof rek beru.
Kon Boy Niang yan sart la war a mën a moytu ci li nga xamante ni moo di Modou?
Man daal li ma koy wax mooy bu mu na fexe ba bu mu jël coup, na fexe ba bu mu teel a jàppanteeg Modou Lo. Ñaar yooyu moom bu mu si def moom mu da koy wàccee.
Kon ñi wax ne na jël coup daan ko.
Non, bu jëlee coup day wàcc. Modou Lo kenn du jël coup am di résister.
Man dégg naa benn ko ni ko mu ne mu jël coup.
Foog mu jël coup bi pour mun a dem.
Modou Lo ku jël coup am par force da ngay paniquer. Boy Niang ñu ko ëpp doole foofu, bi ñu jëlee coup Modou Lo dañoo arrière, ñii dañ daanu, ñii dañ toog. Seetaan nga Modou ak les deux, non?
Waaw. Waaw.
Modou dóoram baaxul.
Dóoram baaxul. Mais ñenn ñi dañu ne comme li nga xamante ne moom la Balla Gaye doon bëreeg moom. Balla Gaye day jël kuwam ngir dem.
Kenn mënatu ko ci bëreeg moom. Parce que Lu dul non, pas lu dul Balla Gaye, parce que taayu Balla Gaye mooy sonal Modou Lo.
Balla Gaye.
C'est pas Balla Gaye en personne mooy sonal Modou Lo. Mais taayu Balla Gaye. Balla Gaye dafa jekk ci mbër, dafa yor bindu mbër. Bind bi la quoi moo tax. Modou pour mu laal kanamam day sonn. Comprendre nga? Mais Modou mbër bu ko sutul comme Balla Gaye, non, da lay wàccee, da lay ñaawee. Bul sonn parce que dafa yàgg entraîné ak ay lourd, dafa yàgg entraîné ak ay léger, façon poids bu nekk entraîné ak moom. Mais kon donc nekkul ay Boy Niang yi moo ñuy sonal wala quelque chose d'autre, non non.
Tey sa xarit doon ngénte, fa la ñuy tëjee, Ada Fass.
Ah, borom Ndakaaru, waxal jàmm yow, ah, di la ñaanal yàlla na bébé bi dudd ba am ndey ak baay, ah, yow ak madame, xam nga ngeen fekkee lépp, yàlla dafa leen jàmm, ngeen xam nga yàlla dàqal leen seytaane, yóbbu yaa yóbbu leen fu yàq eggul. Aada jàmbaar yëpp ñu ngi lay bëggee, kontaan nañ bu baax a baax. C'est
Zarko, lu ñuy tëjee ak sama le 23, xanaa di nga ñëw.
Waaw, li ñuy tëjee rek mooy onon bandiraɓe haalpulaar en, men beltima no fewi, on jarama, Allah jarama. Min heeɓi ñalande oɗo dimanche garowo, ñagane men Allah dokka men victoire belɗo. Kala to ɓiɗɗo mbimi mbimami goni yo ɗaɓɓane men duwa, yo ɗaɓɓane men gandal, yo ko Allah dokka men victoire belɗo e dow Diène Kairé. Sama mbokk njaago yi, séeréer yi, bambara yi, pepel yi, soose yi, mankaañ yi, susu yi, bàyyiwuñu kenn. Képp ku bépp xeet bu nekk Grand Yoff rek ñu ngi lay tàllal loxo di la wax ngeen ñëw jàpp ci bés bi, xam nga ñu taaral ko, dem stade bëre daan ñibbi si féete. Làmb ji nag xale yi ñoo ko moom, booy ndaw yi, ndiisu ndaw yi ñoo ko moom.
Ñoom nga ko may.
Si te ñoom man seen alal du ma ko caaxaanee. Moo tax sérénité bi gars yi di remarqué léegi ak respect bi gars yi di dégager léegi, parce que ñii dafa am image bu ñu leen war a wan. Parce que dafa am benn supporteru Diène Kairé bu ma dégg mu ne Zarko, li ngay def bàyyi ko di dagg sa yaram di wax. Man ma dem ba màgget dinaa dagg sama yaram di dee, du wax waxu nit. Nit da ngay wax waxu nit.
Ñun kilifa lañu. Zarko kilifa la, responsable la, xam na bu baax a baax fi mu jëm, xam fi mu jógee. Moo la njëkk a dégg « Attachez vos ceintures ». Kon xam na bu baax a baax li muy wax ak fi mu jëmale xale yu ndaw yi. Du ma la fen de, gis nga ñu ndaw ñii dañoo sentirutuloon seen bopp ci làmb ji, moo tax Zarko bàyyi lépp lu mu doon def pour ñëw représenter leen. Parce que ñoom mënuma toog di gérer, ñoom ñuy toog seen dëkk du am mbër. Du ñu am mbër bu ñu safoo, Grand du am mbër bu mu tiitaroo. Mu jaral ñu ñu bàyyi Europe ñëw représenter leen dignement. Te boobu ba léegi gis nga preuve yi, amul benn combat boo xam ne dinañ ko jël ñu ngi ciy manqué de respect wala ñu ciy yab wala ñu ci ñëw ñu maanaam boog Zarko ñëwul fii pour ñu koy daan, pour booy xam loolu. Zarko ñëwul fii pour benn mbër, waxuma la jéen de, jéen a gën a tuuti si sama souci, mais benn mbër di ma daan ba si Modou Lo.
Ah.
Pour te dire, ñëw ma fii pour kenn di ma daan. Yee man loolu mooy indi dama ñëw pour jël roi bi indil ko ñii bu neexee Yàlla, te dama koy def. Xanaa gars yi daw di ma teggi, moo tax dégg nga mbëri Géejawaay yëpp loo wax ñu ne non, Zarko na dem. Yee, parce que xam nañ ni dof bi retouram du baal kenn. Yee, ña ko doon nax boobu nax nañ ko, boobu xamuloon làmb, xamuloon réalité làmb, xamuloon fi ko làmb mën a yóbbu. Mais actuellement les données ont changé. Yee, dañu xam lépp, xam kër yu baax, xam kër yu bon yi, xam juif yi, xam protestant yi. Yee, lu ñu waaye def ñu fa ñu delloo la ko.
Le 23 sama bés bi.
Ustedes los españoles, Dudu tenés uno día, el día 23. No sé qué va a organizar, pero a mí me da igual, voy a estar ahí. Entonces todo el mundo tiene que estar ahí, loco.
Waa Espagne ñoo moom loolu. Waa Sénégal moom.
Sénégal, ma ni ko moo waxaat ko ci olof, ah man leen Duudu moom la 23, xaw ma nag lu mu fay def, mais man maa ngi fa. Loolu laa ko wax ci 23 23 rek.